Man la Boury Sarr, présidente de la commission féminine du SELS au niveau de Mbacké. Bon, tey nag dañoo ñëwoon pour di leen yëgal suñu bis, bis bu ñu fonk, ndax bis la boo xam ne dañ ko organiser pour sargal suñu doom yi. Mu nekk le 25 décembre, incha Allah, à l'école Mamor Diarra, à partir de 9h. Boo gisee ñu taamu jour boobu, mooy ñun amuñ temps sax pour nekk ak suñu doom yi. Tous les jours ñu ngi à l'école. Tey nag ñu gis à la télé suñu doom yi di seetaan seen moroom yi, seen parents yi di leen jox ay cadeau, di leen feeteel. Ñu ne pourquoi pas ñun mënuñu tànn benn jour rek pour ñu bégal suñuy doom. Loolu waroon waral ñu organiser jour boobu noonu. Fonk ko lool, bëgg aussi ñëpp fonkale nañu ko. Jour boobu nag ñu ngi ko jël dara, jël ko tuddee ko, marraine ko ku ñuy wax madame Mbaye ci département Mbacké. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci département bi, di responsable politique boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci APR. Ñun nag benn syndicat lañ, ñëpp xam nañ ne ñun nous sommes apolitique, politique wuñ, mais nekk nañ ci département bi, macha Allah, gis ko lu rafet li muy def, di ko seq ak doomu aadama yi ci social, ci bëgg boppam, ci bëgg lu baax, ci bëgg képp ku bokk ci département bi, mu di taxawaayam rafet lool, macha Allah. Moo tax ñu jël suñu bis bii dara jaalee ko, mu nekk le 25, incha Allah. Donc suñu marraine mooy madame Mbaye Nene Ndiaye. Suñu bis bi nag bëgg nañ, incha Allah, bu jotee ñu jël ay cadeau jox ko suñuy doom, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, bégal leen, fowal leen ba ñëpp kontaan. Waaw, moo tax nag comme bis bu ñu fonk la, ñu ngi ciy woo ñëpp, di bëgg ñëpp jàppale ñu bis boobu ba mu réussir. Ñu ngi woo autorités yi nekk ci département Mbacké yëpp. Mënuñu ci ñàkk lim le préfet du département, mënuñu ci ñàkk lim aussi le maire Abdou Mbacké Ndaw ak suñu inspecteur Ndiaga Ba bi nga xam ne moom tamit taxawaay bu mu ci war a def mu ngi ko ciy def. Ñu ngi ciy woo aussi suñu secrétaire général départemental di SG Malick Mbaye, vraiment taxawu nañu lool, jàppale ñu. Mënuñu fàtte aussi suñu secrétaire général national Amidou Diédhiou. Mënuñu fàtte aussi suñu président Souleymane Diallo bi nga xam ne lu ne liggéey na ko ci SELS. Mënuñu fàtte aussi suñu présidente nationale muy Aïssatou Touré. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo képp kuy responsable politique au niveau du département, di ci woo directeurs généraux yi nekk ci département bi, ñoo ngi ciy woo ministres yi nekk ci département bi. Fàttewuñu les sous-préfets, adjoint préfet, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Duñu fàtte aussi suñu mbokk jàngalekat yi, nañ xam ne bis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom, ñu jàpp ci. Fàttewuñu les parents d'élèves aussi, ndax ñun tamit nekk na jàngalekat mais ay parents d'élèves lañ. Kon ñu ngi ciy woo suñu mbokk parents d'élèves yi yëpp, bëgg ñu ñëw jàpp ci bis bi. Directeur d'école yëpp aussi ñoo ngi leen ciy woo. Di woo képp ku nekk candidat mairie fii, ñu ngi lay woo ci bis bii. Dañoo bañ a lim parce que ku lim juum, bàyyiwuñu kenn. Kon képp ku nekk ci dans le département de Mbacké, bis bii dañ koo def ngir fonk département bi, li am ci yeneen région yi, am ci yeneen département yi, ñu bëgg mu am fii. Kon képp ku nekk ci département bi, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci bu baax.
Bis bi nag dafa ñoo ñor, moo tax ñu xool suñu jàmbaar ji, suñu gaynde gii, suñu jigéenu Talaatay Ndeer ji di Tata Nene mi, tudde ko bis bii. Ndax Buri wax na ko, gis lu baax li muy def ci dëkk bii. Day jigéen joo xam ne góor mënu ko, mënu ko ci biir, mënu ko ci biti, mu raw sax ay góor. Mën nañ wax loolu, duñu politique, politique guñu, waaye dañoo xool, xoolaat ko, xam ne kii bis bii dañ ko koy tuddee. Te bis boobu bañ ko ko tuddee ba tey toogul, mi ngi ñuy conseillé lépp pour la réussite de cette journée. Donc comme ni ko Buri waxee rek, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu parents d'élèves, bàyyiwuñu jaaykat, bàyyiwuñu kenn, ndax suñuy doomi Mbàkke la ñuy sargal ci bis bi.
Ci ndigalu présidente Boury Sarr bu responsable commission féminine bu SELS bu Mbàkke laay waxee, parce que ñoo ngi woo ñëpp, di woo suñu autorités yi, di woo autorités religieuses yi aussi, parce que ñun on est dans un département religieux et aussi ñëpp xam nañu dayoy Touba. Ñoo ngi woo ñëpp, di ko yëgal ñëpp, di ko dégg, di déggal ñëpp, ñëpp di ñu jàppale ci ñaan yi, ci xam-xam yi, ci lépp, parce que jour bu nga xamante ne lu ñu yëg la, lu ñu kii la, parce que sargal suñuy doom moom, wax fa dëgg Yàlla, enseignant bu nekk war nga ko bëgg. Waaw, muy enseignant bu nekk, Du yemul dong ci commission SELS, mais dafa dem ba ci enseignant yépp, syndicat bu ñu mun a bokk, xaajiwuñu xaj ak seen, ñëpp ci biir. Enseignant yu Mbàkke yépp ñoo ngi leen di woo ci bés boobu, muy enseignant yi, muy inspecteurs yi, nag ñu ciy woo ñëpp. Képp ku ko mën a dégg rek ñoo ngi la ciy woo. Ñun enseignantu Mbàkke yi, waxuñu enseignantu SELS yi, mais enseignantu Mbàkke yi, di woo enseignants yi encore, sunu góor ñi ñu ñëw jàpp ci, sunu inspecteurs yi, inspectrices yi ñu ñëw jàppale, dooleel seeni jigéen.
Bis bii nii dañ ko fonk lool, kon ñu ngi bëgg ñëpp fonk lañu ko, incha Allah. Mu nekk le 25 décembre 2021 à partir de 9h à l'école Mamor Diarra.
Senejet est en train de faire l'exploit. Li ñu doon xaar ci presse bi, Senejet mu ngi ñu koy defal, di jege askan wi, di laaj askan wi, di leeralal askan wi, di jox ay information yu fiable aussi.
Dëgg Yàlla, ay jàmbar ngeen. Ca kaw ca kanam rek, macha Allah.
Incha Allah bu soobee suñu borom, lu leen mës a fàtte si ñaan bi, parce que vraiment da ngeen di dimbale askan bi, da ngeen di dimbale doomu aadama yi.